Damay douter ba xam que góor laa wala góor jigéen.
Dem na ba jongu tameegul sax, nijaayam bi di ko sàkku. Moom mu ngi méttitu jongam, nijaayam bi di ko sàkku en même temps.
Ziyaar naa la, yow mi nga xam ne yaay seetaan sama chaîne YouTube actuellement. Abonnel te nga activer cloche de notification bi.
Damay douter ba xam que góor laa wala góor jigéen. Ndaxte daa am benn histoire bu ma dundoon bu xaw a yàgg, mais fan yii yëpp day traversé sama xel comme si dama amaat envie demaat ko.
Ah waa, lu xew?
Depuis bi mu nekkee xale, daa am kenn koo xam ne dama daan sàkk, xam nga, kenn koo xam ne sama nijaay la, mais dama daan sàkk.
Dala daan tëddee, jël awraam di ko dugal ci sa bunaanees gi.
Waaw.
Yóbbu na ndaw xale bi doomaraam ji waa.
Léegi nag man moom nag xam naa à peu près at yi ma koy def, ndax maa ngi jàpp boobu maa ngi def jardin, xam nga nag at bi ñaata exact la.
Ok.
Mais bi ma koy arrêté def maa ngi am 16 ans.
Waaw.
Instant bi maa ngi am 20 ans.
Ba ngay am jardin ba ngay am 16 ans.
Waaw.
Waaw.
Léegi moom tax taaree dul sax daa amoon problème ak police, ñu jàppoon ko, mu def 2 ans prison. Looloo taxoon mu bàyyi ma kaa def, te ba mu ñëw daa fekk ma déplacé. Looloo tax ñu ko jigéen boobu ba tey gis ne tubaab bi.
Waaw.
Mais depuis loolu ba tey xaw ma nu mu seetlu, xaw ma, mais sama xel bu nekk sax bu jigéen góor rek lay nekk.
À part moom, danga am keneen koo jox sa bopp?
Déedéet, moom rek moom comme ça def.
Te actuellement yaa ngi am 20 ans.
Waaw.
Sa waa kër yéguñu lim la doon def noonu de?
Sama yaay keroog ba ma koy sonlee laa gisoo wax mu daan ne ma période bi nga ko waxee bu jëm kaw, ndaxte bu jëmee kaw ak fi dëkk bi ko nii mën na jàppale ne sa bokk ak yow.
Da ngay gis lii rek, ndeysaan. Sa boo nee sa nijaay la, lu mu nijaayoo ak yow?
Comme ça moom yaayam ak sama papa ñoo bokk.
Mook sa yaay wala sa papa?
Yaayam.
Waaw.
Comme ça sama bàjjenu papa la daal.
Ah ok, yaayam mooy sa bàjjenu papa yow.
Waaw.
Ah ok, yaayam bu dee bàjjenu papaay kii la, cela veut dire yow sa nijaay la, c'est vrai, sa tonton la.
Sama nijaay ndax dañ naan.
Parce que sa cousin wu papa la, kon sa tonton la yow.
Waaw.
Ok, xaar leen ma rekapal leen, de toute façon c'est vite fait. Moom mii nee na fàttaliku na ba mu doon dem jardin, ba mu nekkee woon jardin, xamul woon exactement ban âge la amoon, mais xam na ne jardin la doon def. Ci la ko benn nijaayam, attends, ba moom lan moo tax ñu tëj ko?
Moom daa amoon benn vol bu mu demoon.
Ah, dafa sàccoon.
Waaw, ñu jàppoon ko, ñu def.
Kon déjà c'est que nijaay bu terrible la, baal ma. Moom nijaayam boobu noonu nee na cousin papaam la, kon nijaayam dara ndax doomu bàjjenu papaam moo ko jur. Nee na nijaay bi da ko doon sàkku depuis xale. Xale boobu, xam nga jardin xale la, âge u tiijaan maanaam day subhanallah. Mu commencé ko sàkku depuis âge bu ndaw boobu ba muy am 16 ans, nijaayam mu ngi koy tëddee. 16 ans nijaayam mu ngi koy tëddee. Lan moo tax nijaay bi arrêté? C'est parce que nijaay bi xam naa mooy waay góor yu safaanu yooyu. Xam nga famille bu ne loolu day am koo xam ne kenn mënu koo maîtriser. Dafa defoon sàcc, dafa sàccoon. Sàcc boobu ñu sàcc, police mu sàcc, pardon, police jàpp ko, tëj ko 2 ans. En attendant nag ñu koy tëj, déjà ci la xale bi tax xale bi am jàmm. Mais après moom ci boppam daa jóge foofu mu nekkoon noonu, kër googu, dem beneen kër dëkk fa. Looloo tax affaire bi arrêté wu. Actuellement nii muy woote am na 20 ans. Nee na yaay ji moo yëg histoire bi, mais lan la yaay ji wax ba mu ko waxee? Da koo ne lii bu mu jëm kaw, na gas ba mu xóot mu suul. Comme histoire bi xewul léegi, avant la xewoon, na gas ba mu xóot mu suul, mel ni comme si de rien n'était. Léegi lu ba moom nag actuellement, pardon, dafay werante ba xam moom góor la vraiment, jigéen la bëgg wala góor la bëgg, parce que ci xelam jàpp na ne moom, voilà, góor jigéen la gën a jege. Pourquoi? Parce que ci góor ñi lay am attirance. Ça va de soi, loolu la mës a xam. Ok, léegi lu waraloon sa woote, sama xarit? Déjà massa, parce que def na doomu jàmbu ji góor jigéen nii rek, yàq ay taatam ba pare. Xool ko, moom mu ngi continuer dundama. Gis nga ko, génn, noqoon nañ ko prison, génn na, ñu continuer di dund tranquillement.
Fan si ginnaaw la doon takk jabar.
Du gis nga.
Takk na jabar, defar vie yam, di continuer kër ga mu dem noonu di tëddee ay jarbaatu jabaram. Ak bu yeboo jabaram na def très attention ah ci ñiy ñëw seen kër yi. Bu dee da nga am soupçon ne sa jëkkër ji dafa proche sa benn jarbaat bu góor, xamal ne ma nga koy tëddee, parce que genre gi xeebuñu jigéen, xeebuñu góor, ñépp la ñuy tëddanteel. Dañuy tëddee góor di tëddee jigéen, xeebuñu xale, xeebuñu, parce que kii xale bu ndaw la woon. Kuy def jardin, ku ko mën a sàkku, xam nga ne yow doomaraam nga.
Envoyé naa la photo bi.
Xaaral ma xool. Lii lan la nii, sa bunaanees bi?
Xam ma infection la, xam ma lan.
Ay, subhanallah. Nii sama lay. Massa. Ndeysaan.
Waaw. Naa say li nga wax baax.
Wuy ma, wuy ma, xaaral, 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 parce que la ilaha illallah. Lii bam la dalee, dem nga hôpital wala?
Dem naa hôpital kay. Mais woon ma ne ko dama lay wax infection, dama ne ko hémorroïde la, mais dama faj ba sonn dañu nga xam ne du hémorroïde.
Ndeysaan. Non, non, j'ai mal au cœur, je te jure. Affaire bi, ii, ça me fait mal. Kii de xoolal taatam yi comme ku am hémorroïde, mais taat yi li nekk ci biir taat yi noonu moo génn complètement, génn ba ci kawam, amul ay lang ak yooyu de, dafa génn carrément. Kii dafa yàq taatu jàmbur bi carrément. Affaire bi dafa génn ba def benn genre comme, attends, comme nii nga def ko nii, xoolal, def genre boule nii. Gis nga nii la def boule nii, tegu ci kaw taat yi, ci kaw bunaanees bi nii la affaire yi nii la toll nii, tegu ci kaw, weex tàll nag, comme ay perte blanche yooyu la def ci kaw kii bi, rond wër ko nag. Non. Non, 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 non. Ok, yaayee di jooy, kii yàq na di la ilaha illallah. Dangay xool lii rek, xam nga ni kii góor jigéen bii mu doon du sagom, dañ ko koo def. Kii judduwaalewul nii, dañ ko koo def.
Musuma si xaar keneen, moom mi ma daan sàkku doog laa.
Moom sa ndeysaan mu ngi bañ ma ba à part moom sequma keneen. Photo bi nga ma yóndee nii, tane na wala tanewul?
Tane na kay.
Tane na.
Waaw.
Léegi sa taat yi foofu amatul lii nii nga ma lii nekk ci kaw nii.
Du ko demee ba tey de sax. Xam naa si biir day am infection wala dara.
Xam nga ne kii mérité woon na ñu noq ndayam ci kaso bi. Doomaraam ji, xam nga ne mérité woon ñu tëj ko ci kaso bi. Ba bu gis dala daan tëddee, jël awraam di ko dugal ci sa bunaanees gi.
Waaw.
Yóbbu na ndaw xale bi doomaraam ji. Waa moom mii nee na fàttaliku na ba mu doon dem jardin, ba mu nekkee woon jardin, xamul woon exactement ban âge la amoon, mais xam na ne jardin la doon def. Ci la ko benn nijaayam, attends, ba moom lan moo tax ñu tëj ko?
Moom daa amoon benn vol bu mu demoon.
Ah, dafa sàccoon.
Waaw, ñu jàppoon ñu def.
Kon déjà c'est que nijaay bu terrible la, baal ma. Moom nijaayam boobu noonu nee na cousin papaam la. Nijaayam dara, ndax doomu bàjjenu papaam moo ko jur. Nee na nijaay bi da ko doon sàkku depuis xale. Xale boobu, xam nga jardin xale la, âge u tiijaan maanaam day, subhanallah. Mu commencé ko sàkku depuis âge bu ndaw boobu ba muy am 16 ans, nijaayam mu ngi koy tëddee. 16 ans nijaayam mu ngi koy tëddee. Lan moo tax nijaay bi arrêté? C'est parce que nijaay bi, xam naa mooy waay góor yu safaanu yooyu. Xam nga famille bu ne loolu day am koo xam ne kenn mënu koo maîtriser. Dafa sàccoon.
Sàcc boobu ñu sàcc, police mu sàcc, pardon, police jàpp ko, tëj ko 2 ans. En attendant nag ñu koy tëj, déjà ci la xale bi tax xale bi am jàmm. Mais après moom ci boppam daa jóge foofu mu nekkoon noonu, kër googu, dem beneen kër dëkk fa. Looloo tax affaire bi arrêté wu. Actuellement nii muy woote am na 20 ans. Nee na yaay ji moo yëg histoire bi, mais lan la yaay ji wax ba mu ko ko waxee? Da koo ne lii bu mu jëm kaw, na gas ba mu xóot mu suul. Comme histoire bi xewul léegi, avant la xewoon, na gas ba mu xóot mu suul, mel ni comme si de rien n'était. Léegi lu ba moom nag actuellement, pardon, dafay werante ba xam moom góor la vraiment, jigéen la bëgg wala góor la bëgg, parce que ci xelam jàpp na ne moom, voilà, góor jigéen la gën a jege. Pourquoi? Parce que ci góor ñi lay am attirance. Ça va de soi, loolu la mës a xam. Ok, léegi lu waraloon sa woote, sama xarit? Déjà massa, parce que li ngay dund métti na.
Man boo ma si mënee jox ay conseil moo xam ne comme moo mën a def tout ba mën caa jege rek.
Nee na daa soxla conseil, ñu wax ko lan lañ ko war a wax pour mu def tout ba éviter, parce que xam na déjà ne voilà, foofu du yoon bu baax bi, surtout Sénégal, vraiment vraiment du yoon bu baax bi. Kaso ba lañ lay tëj, ñu fàtte la fa. De la maternité, waa de la maternité, pardon, de la maternelle à ses 16 ans.
Non, te ba mu koy def boobu fekk ne jongoo gu ma tax bi même bi ma nekkee en état bi ma jongoo noonu teewul jongo laa def.
Dégg nga lii, dégg nga yëfu doomaraam yi. Dem na ba jongu tameegul sax, nijaayam bi di ko sàkku. Moom mu ngi méttitu jongam, nijaayam bi di ko sàkku en même temps. An sa papa?
Sama papa moom fi, mais waxuma ko ndax moom dafa xaw a tàng, loolu tax mu doon teew ko, ndax mën naa tax mu dem toog soo mu jëm kaa songu coow, bu ko defee coow bi daa jóg. Loolu tax sama yaay rek laa soxla.
Ndeysaan.
Ndax sama yaay moo gën a yeew.
Te sa yaay ñemewul sa papa?
Non, ñeme na ko, mais sama yaay moo comme ça moo ko ëpp xel. Xam nga day man de comme ça ku loo xam ne ki moo gën a yeew ko kii.
Waa si.
Su ma ko waxee rek immédiatement mën naa dem sonko toog après bu ko defee.
Ah ok, sa yaay moo ëpp maîtrise. Ah, xale bu jigéen bi tamit mu yow. Waaw.
Instant yi sama xol bi mënuma laa wax sax metti gi muy metti may bés te boo gisee sama jëkkër di yaaram yaaram lu naka te yow ak siicoom bu gudd, siicoom bu gudd boobu.
Gis nga siicu bi, ah, affaire yi neex nag. Jigéen ki de ginnaaw la wan jëkkëru jàmbur ji, waaye yow sa borom kër tamit li mu yor baax na de. Waa jàng ko dal ba ay sidit. Ma chérie, doo bàyyi ma dul lu nekk ci vidéo bi tamit. Waaye yow noo def ba gis ko? Yow dangaa fuyete téléphone am?
Sama voilà, non, daf ma abaloon pour may woo, ma woo sama yaay.
Waaw.
Léegi ma woo sama yaay ba pare, au lieu que ma yem ca, ma ne xaaral ma dugg WhatsApp. Comme
Yow est-ce que sa yaay nga doon woo?
Ma ko woon sax.
Est-ce que sa yaay nga doon woo?
Billaay, damaa woo sama yaay pour wax ak moom ci gàmmu gi yooyu.
Ah.
Ma génn, ma ne xaar ma dugg WhatsApp xool discussion mi. Man daal naka laa dugg, mu archivé ko. Mooy discussion boo duggee WhatsApp dañ koy archivé. Ma dugg foofu, maa ngi gis muy wax ak xale bu jigéen bi comme si que maa gis kii di Ibaadu.
Kon yow sa jëkkër ji mooy ibaadu xare.
Billaay, ak siicoom bu gudd.
Kon yes.
Léegi
Ibaadu de, au moins sol na kawas. Au moins ko dal na, mais sol na kawasam bu baax. Xale bu góor bi tëdd ci kaw lal bi mel ni kuy xaar jigéen. Xale bu jigéen bi ñëw toog ci kaw waa ji, won ko ginnaaw. Di fa aller retour lu ama ama am jom, di ko dëbb ba mu bay dëbb awra bi. Di damm awra bi. Dëbb na ko ba mu nooy de.
Ay bés.
Non, dama doon kii rek expliquer, ma chérie, j'ai rien contre toi, dama doon expliquer rek. Waaw, lu nekk ci vidéo bi, ne m'en veux pas. Léegi yow, qu'est-ce que tu veux, mon petit cœur?
Loo may conseillé kay?
Ci la.
Comme ci vidéo beeg yooyu, lu ma mën a wax sama jëkkër? Te billaay maa bi xam nga 6 mois rek lañ def, 6 mois de mariage kese lañ defa ko.
Yéen kawlal bi Yéen a ngi defante yii ou pas?
Amaguñ sax at. Billaay maa ngi koy maa ngi xam man si élément la.
Damay laajte rek, xam nga newuma ca biir néeg ba, ma chérie.
Maa ngi koy Lépp billaay maa ngi Di def mën naa ko, maa ngi koy dëbb ba mu mokk.
Yaa ngi koy dëbb ba mu nooy.
Xale góor yi ñoo dul yem rek benn place.
Ay doomu raam lañ, defkat yu bon yi laay
Maa ngi koy dëbb ba mu mokk, maa ngi live kii bi.
Privé bi.
Privé bi.
Mais ma chérie, cela veut dire moom du doyal, yow dong la am comme jigéen, comme jabar, pardon, naan comme jigéen.
Man kese may awoon waa.
Waaw, dadul doyal, ay kuti lañ.
Loo leen def du leen doy.
May wax na xale bu jigéen bi di riij noonu, muy siitu noonu, maa des nga yaakaar ne loolu yoon la.
Waaw, léegi mettre ko devant le fait accompli. Sa jëkkër lan la signé, polygamie wala monogamie?
Monogamie.
Monogamie la signé. En plus doomaraam ji wan ko do yëpp doomaraam yi mu def. Ma chérie, ñoom génn lañ leen wax labat, waxuñu leen ñu dem di tëddante. Même bu dee quatre jabar sax la, même bu dee 10 jabar sax la signé, warul dem di tëddanteeg yeneen jigéen yu dul jabaram. Loolu l'islam sax da koo interdire. Waaye ñoom balaa ñu lay wax lu l'islam wax rek ñu am toor, doomu xaraam yi.
Ah, dinaa ko mettre.
Mettre ko devant le fait accompli, wan ko li nga gis. Ma chérie, bul tiit, bul ragal.
Waa, baax na, bu wàccee dinaa ko.
Waa kay, bu wàccee wan ko ko ba pare nga laaj ko lii pour lan la. Nga ne ko à 6 mois seulement, 6 mois de mariage nga def ma lii. Yow bu ñu defee 2 ans, xanaa yow mooy feebar bu bon bi nga may andi sama biir taati. Gis nga siicu bi, ah, affaire yi neex nag. Ku jigéen ki de ginnaaw la wan jëkkëru jàmbur ji, waaye yow sa borom kër tamit li mu yor baax na de. Waajaa nga ko dal ba ay siditu. Ma chérie, doo bàyyi ma duul lu ne ci vidéo bi tamit. Dañ ko koy mën xam. Waaye yow noo def ba gis ko? Yow dangaa fuyete téléphone am.
Sama, voilà, non, daf ma abaloon pour may woo, ma woo sama yaay.
Waaw.
Léegi ma woo sama yaay ba pare, au lieu que ma yem ca, ma ne xaaral ma dugg WhatsApp. Comme
Yow est-ce que sa yaay nga doon woo?
Ma ko woon sax.
Est-ce que sa yaay nga doon woo?
Billaay billaay, damaa woo sama yaay pour wax ak moom ci gàmmu gi yooyu. Ma génn, ma ne xaar ma dugg WhatsApp xool discussion mi. Man daal naka laa dugg, mu archivé ko. Mooy discussion boo duggee WhatsApp dañ koy archivé. Ma dugg foofu, maa ngi gis muy wax ak xale bu jigéen bi comme si que maa bis kii di ibaadu.
Kon yow sa jëkkër ji mooy ibaadu xarit.
Billaay, ak siicoom bu gudd.
Kon yes.
Léegi
Ibaadu de, au moins sol na kawas. Au moins koddal na, mais sol na kawasam bu baax. Xale bu góor bi tëdd ci kaw lal bi mel ni kuy xaar jigéen. Xale bu jigéen bi ñëw toog ci kaw waa ji, won ko ginnaaw, di fa aller retour lu ama am jom, di ko dëbb ba mu bay dëbb awra bi, di damm awra bi, dëbb na ko ba mu nooy de. Non, dama.
Ziyaar naa la, yow mi nga xam ne yaay seetaan sama chaîne YouTube actuellement. Abonnel te nga activer cloche de notification bi.